خديم المصطفى فإنني أخديمه بما اصطفى، أخديمه إلى دخول الجنة دار الخرار والمنى والمنى. من ظن أنه يكون أبدا يرضيه بالذي كخدمتي بدا، فغره دلال والإضلال ينقاد لي منه بالحلال. مدات قبل لدى لي برولي مدعا وانا عن مثله كل وليام. مدات مدحا لدى ما ينبام مع عيوبي وكفاني ذنبا. مدات عند أناس قلوى مدى كفاني العدا والبلوى. مني لي خدمة قد لازمت روضتها إلى القيام عسمات. ردي عني سبته جيلاني علي رضوان الذي أعلاني. ردي عني سبته أبو الحسن علي رضوان يخلد الحسن.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa radiyallahu an xadimi xayril alamin. Jërëjëf Ibrahima, bis ni ki tey ñoo ngi fii ci béréb bi ñuy wax Montagne Sainte ci Libreville di capitalu Gabon. Libreville di première étape boo xam ne Cheikh Al Khadim bi mu wàccee fii fi suufus Gabon fi la njëkk a nekk diir boo xam ne yàggul lool, ndax moom ci lim bindal boppam ci téere boobu ñu tuddee Jazaa'u Shakur al Atuf fi jawaabi Abdul Latif, dafay wax ne bi muy tudd étape yi jaar ba agsi Gabon, dafa ne agsi naa Gabon gu siiw gi. Mu wax ne bi ma fi ñëwee sax naa fi diir boo xam ne yàggul lool, danañu koy tënk ci ay lu mat 3 weer ci lim fi def lépp. Bi mu ñëwee foofu ñu njëkk a jaar muy maanaam débarcadère bi, fi la njëkk a wàcc. Bi mu fa wàccee dox tuuti dugg ci biir centre ville bi, dem ci foofu ñu jaar bi ñu jógee ci débarcadère bi muy fi ancien cimetière yi newoon, dend ak fi ñu suul ki nga xam ne moo njëkk a jiite réew mi di Léon Mba, waaye dend itam ak fi nga xam ne mosquée centrale la boo xam ne wax nañ ne benn sénégalais moo fa dëkkoon, daan fa julli suñu koy wax Alaaji Ndere Mbay. Waaye sëriñ bi dafa daan def léeg-léeg muy ñëw fii ñu ne tey ci tund wi ñu tuddee ko Montagne Sainte. Montagne Sainte ji nag am nañu wax ne tur wi jiitu na ñëw sëriñ bi ci Gabon. Am nañu wax ne ay labbe ñoo fi dëkkoon ci yooyee jamono. Xëy na loolu sama collègue bi, sama xarit bi, sëñ Bay gi si la dana ci ñëw ci historique gu maanaam Montagne Sainte ji ak tur wi fi nga xam ne fi la bàyyi ko.
Il y a un père, Réponda Valker, dans son livre intitulé La toponymie de l'Estère, maanaam téere ba mu bind, wax na ni la Montagne Sainte, xam naa ni bokki taalibe yi fi nekk xëy na langue boobu, nee na mu ngi tuddoon Nomayi Benga. Nomayi Benga nee na moom la tuddoon, li mu doon firi mooy la montagne de Benga. Nee na en 1855, at mi nga xamante ni bii am na ñu wax ni ci zaahir ci la sëriñ bi feeñ, ci la ñu ko tuddee la Montagne Sainte. Pourquoi? Parce que ay protestants ñoom ñoo ñëwoon installé fi, bàyyi quartier yi nga xamante ni bii ay animistes ñoo fa nekkoon, ñoom ñoo ko tuddee la Montagne Sainte, ndax ñoom booba am na lu ñu gëmoon, ay protestants la ñoon, ñoo fi installé woon, tuddee ko la Montagne Sainte. Ñu gis ni bi sëñ bi feeñee la tudd la Montagne Sainte, mais 40 ans après, en 1895, bi ñu fi indee sëriñ bi, ni ma koy waxee nag, la doog a sainte pour la doog a doon la Montagne Sainte pour nun. Kon mu mel ni li ñuy wax ni mbiri Sëriñ Tuuba amul hasard. At mi mu feeñ Ci la ñu soppi turu barab bi 40 at gannaaw bi, muy bi ñu ko fi indee en 95. Nun ci la ñu mën a jàpp ni montagne bi ci la sainte.
Moo tax bi mu ñëwee fii, bokk na ci natt yi ñu ko fi teg, histoire boobu ñuy nettali muy fusillade ba, mooy jéem a boom guñ doon jéem a boom bakkanam. État bu Gabon bi yëpp, li tubaab bi amoon yéene mooy li ñuy tuddee élimination physique, mooy fexe ba jële fi sëriñ bi ci àddina, am dootul dundati. Loolu itam am nañu ko nettali, wax ne keroog bi ñu koy def, dañu annoncé ci tund wi yëpp ne ku bëgg a seetaan xew-xew bu rëy na nga ñëw fekke ko. Bi mu ñëwee, ñu daal koy marale ak garab, jël ñaar fukki maanaam officier ak ñaar ak seen commandant bi nga xam ne moo leen war a commandé, kenn ku ne ñu jox la ngànnaay nga am fooy diir ci sëriñ bi. Bi nga xamee ne toll na ci wala ci di leen digal, di leen jox ordre, tàmbalee ci 3 2 1 ba ne 0. Waaw, bi ñu tiiree wala bi ñuy bëgg a tiiree, dañuy jékki-jékki gis poussière bu bari boo xam ne xamuñu fu mu jógee ak lu ko waral. Fii la xewe. Biñ sëriñ bi, ahlu badrin ñi fexe nañ ba yóbbu ko mu dem, waaye wax nañ ne 12 ak seen kilifa gi nga xam ne moo leen doon commandé dañoo faatu. Loolu sëñ bi bind na ko, wax na ci bayit boobu ma jàngoon ci la bokk, mais am na beneen bayit sax boo xam ne da ko ciy leeral, di wax ne ñoom kat seen xeej yañ yoroon ak seen kënu ya da leen a wor. Waxaanathumu armaahuhum wal madaafiu, seen kënu ya ak seen xeej ya war na leen. Daal di waxaat ci beneen bayit ba tudd sax jour bi, bis bi nga xam ne ci la xew-xew bi amee woon, muy bisu talaata, mardi. Mu ne: wahaba lil wahaabu fi sulaasa maa yuxjilu al ashrata wa thalaasa. Yàlla may na ma ci bisu talaata, Yàlla mi nga xam ne mooy mayaakon bi, ki nga xam ne lu waay am moo la ko jox te du jeel dara, may na ma ci bisu talaata ci géej gi fii ci Libreville, may na ma fi loo xam ne secret boo xam ne dafay gàcceel 13, 10 officier ak ñaar ak ki leen doon commandé, muy 13. Beneen bi ci des, beneen événement bi mooy li ñuy tuddee yeer mi, kàmb guñ ko gasaloon, junjoon nañ ko fële. Loolu itam am na bayit bu koy firndeel boo xam ne Sëñ Tuubaa ko wax, waaye fii lañ wax ne fii la xewe woon. Wax nañ ni dégg naa itam ci làmmiñu Si Abdou Lahad, ñun ñëpp dégg nañ ko, Sëñ Abdou Lahad nettali yeer moomu na mu demee. Wax naa ko keroog ci Mayumba bi mu demee ba ne ci biir, tubaab yi gas ko ngir alak ko, ngir ni ma ko waxee woon, éliminer physiquement maanaam jëmmi Sëriñ Tuubaa. Ñi mu àndaloon di malaayka yi fekk ko ci biir, bëgg ko génne, mu ne leen: ah, su fekkee da ngeen a am seen baaxu bopp rek di ma génne moom bëgguma, bu fekkee Yàllaa leen ko digal nag baax na, comme ni Ibrahima waxoon ak Seydina Jibril ca sawara wa. Nee na mu am ci ab diir di bind ci biir kàmb gi, yàgg na fa di bind, di jaamu Yàlla, di def lépp, ba am benn bis am jëmm ju téye ci ay mbaggam, yëkkati ko, génne ko, sànni, daal koy teg fee, ne ko: demal ci sab liggéey. Sëñ Abdou Lahad mu wax ci làmmiñam ne bi mu geesoo gis muy soxna Buso ndeyam Maam Jaara. Loolu Sëñ Tuubaa ko bind, moo wax ne: radama rabbi, radama rabbi maa aduwiya xafar li darari wasaana ni amman kafar. Radama mooy sakk na, mooy mëdd na, suul na, maasale na rabbi sama boroom, maa xafara aduwi, maa aduwiya xad xafar wala xafar, mooy li sama noon gasoon, kàmb gi ma sama noon gasaloon, suñ boroom mëddal na ma ko. Lu tax, lu taxoon ñu gas ko? Li darari, pour ma loru rek, pour ma faatu rek. Li ki dolli ko mooy fële nga xam ne fa lañ jógee, muy ci fi nga xam ne fi la cimetière yi ne woon. Foofa wax nañ ne xaw na fa yàgg tuuti, fii dafa daan bàggante rek dem ak ñëw. Wante foofa wax nañ ne sax la gënoon a tax sax mu ñaan tubaab bi ñu toxal ko, jële ko fa sax, mooy jooyi néew yi fa nga xam ne ñoom lañ fa suuloon. Tubaab yaag, gabonais yaag ak yeneen ñi nga xam ne gëmuñu Yàlla laa wax, nañu gëmul Yàlla ne fa ñu leen di buggal, jooyi néew yi bokk na ci li nga xam ne moo ko sonaloon. Waaye nattu yi itam mënul metti ba gën a metti, ndax feeñu ahlu badrin googu bi muy expliqué li ko waral, wax na li tax, parce que nee na dañ ma dugal ci benn néeg boo xam ne maag soldaar yi ñoo fa bokk ne lu ñuy def ci sama kanam lañ koy defee, muy sàngara suñuy naan di ko buusu, muy cigarette suñuy tux di ma ko xër, lu bon lu ne sama kanam lañ koy defee. Te loola ba mu demee ba di ma bëgg a naqari, ma xam, ma xalaat ci sama xel ne ñaari malaayka yi nga xam ne ñoo ànd ak man di Raqib ak Atiid, ñooy ñaari malaayka yi ànd ak ñoom, ñoom tubaab yi ak ñoom soldaar yeeg ñëpp. Fii ak le temps que malaayka yooyu ak niñ selle ak niñ jegee Yàlla ñu ngi mën a muñ lu bon yooyu ñuy def ak yu maanaam ñàng yooyu yëpp, lépp sobe la, may itam war naa ko mën a muñ. Foofu it kon des na fi jànge ak muñ ci boo nekkee ci coono ak boo nekkee ci nattu. Mu muñ ba Yàlla terale ko, feeñal ci Al biladul muslima, ci réew yu lëndëm yi nga xam ne ci boobu jamono 115 ans avant tey, loolu ku ne xam ne doyoon na waar. Ñu ngi nettali benn anecdote, ñun moom en tant que murid gëm nañ ko bu wér, moo di sëriñ bi 50 francs yi ko tubaab bi daan jox comme pension daawu ko laal, comme ni ñu ko waxee ci Mayomba, wax ko ci Lambaréné. Mayom Lambaréné gis nañu da ko daan sànni sax ci dégg nga dex gi, ba kooku daan rëbbu ñëw di ko far ba mu jumu toxu si ñëw dëkk foofu ci wetam. Fii itam wax nañ ne daana ko jël di ko suul ci benn béréb. Béréb boobu mu ko daan suul nag, am na ñu wax ne, te ñun gëm nañ ko bu wér a wér, ne fa la ñu tabax tey ministère des finances bi.